Sama kóllëre daaw wi toogoon fii nii, sama xarit bu bees, xam ngeen coow da koo topp, ma bëgg a leeral sama diggante ak moom. 17 avril 2016 laa xamante ak moom, dem këram bët set 2018 ma gisante ak moom, fasante moom kóllëre. Ñuy ànd mu metti lool, waaye ma jaayante ko ngir jëmmi Sëriñ Saliou, ngir yaakaar ne ab taalibe daal bu fekkee ne day ànd ak doomi sëriñam wala mu wane ne kii wala réew sëriñam la, war naa man ci moom dara. Ma gis nag mu wàcc yoon wi ni ko suñu am sa waxe woon fii. Ma dee def ay manœuvre ànd ko sama bopp ba ci sëñ Sidi, fu ma jaar ak moom dem naa nettali ko, ndax man awma lu may laq te wutuma ci moom dara. Wéet na ma ak moom, mu ne ma loo bëgg laaj ma ko, lépp a ngi fi. Ma ne ko soxlaa lu ma la dara. Mu dem ci Moussa Niang ne ko waxal Mourtala lu mu soxla lépp a ngi fi, na ma ko laaj. Ma ne ko wallaahi laa sim soxlaa lu ma ko dara, ndax fa mu rootee maa ngi taxaw ci pind ba, sama buntu kër baay la taxaw. Maa ngi waat ci Yàlla ak yonent ba Sëñ Tuubaa, 17 avril bii weesu 2017 ak léegi joxante wuñ fi loxo, wante wuñ téléphone, banaa ko bu yàgg. Ndax man du ma ànd ak kuy fooyee Sëñ Tuubaa wala ngay fooyee njaboot Sëñ Tuubaa. Moom li wolof di wax da koo dal, wërsëgu jàmbur ko jee wajaaseer war koo gërëm. Lu ma am Yàlla ak Sëñ Saaliw tax mu du ko am. Bu Sëñ Saaliw bàyyi ak njaboot mu mën leen a woon gannaaw, jëmut fenn, dafa jëm du fa yegg. Dafeek wëlbatiku dellu ci raa bi, li mu bëgg du ko am. Man nag du ma xulool kenn, du ma xeexal kenn. Sama problème maa koy lijjanti, sama problème ànd na maa ak moom ba xam ci loo xamante ni yéen ñi Mbàkke xamu leen ko te doon ngeen ma ko dakku. Daaw damaa waxtoon nag yéen rek continuer sama dara, waaye dem naa ba àgg ci moom foo xamante ni waat naa ci Sëñ Tuubaa kenn ci yéen àgg. Waaye nag du ma koy weeraate. Li ko Yàlla bind bind na ko, li ko Yàlla bind bind na ko. Man li ma Yàlla bind bind na ma, ku ma ànd ànd na may, ku ma ànd ko yow, ñëpp dañu xam dama ànd te moom sama ànd ak moom moo ko wax ba àdduna bépp dëkk ko. Ma dem këram mu moom wax na leen li ma ko defal ci 17 avril bi, lam ma joxoon lépp delloo naa ko te musuma ko taal sama loxo. Lenn laa musu bëgg ci moom, jóge fii ba France, mu ne ma dama wér dem France, ma fekk ko fa, ma daggal sama bopp bi. Ba ma demee toog moom ñu bokk ndékki, ma ne ko li ma bëgg sa digg rek Sëñ Seex Mbàkke ñu lijjanti ko. Waa la ma wax rek, fa ma wax fa laa yem, fa ma ko tegoon ni mënatuma ko faa teg. Mooy kan fi mu tegu Sëñ Saaliw ko fa teg, te Sëñ Saaliw lu mu ko defal defal na lu ko fuuf ay doomam ak njabootam. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.